Day mouvementé parce que dafa am ñaari club yi nga xam ne tey bokk nañ ci club yi ëpp doole ci àdduna bi, dañ fa nekk, muy Barça ak Real. Ba seen rivalité dafa romb sax frontières yi. Tey Barça ak Real bu ñuy fubal fii Sénégal rek, da ngay gis ni vraiment day mel ni Sénégal mooy fubal ak beneen équipe. Déjà mu nekk club yoo xam ne dañoo marqué histoire football, marqué monde bi yëpp, pour te dire. Mais Real dafa nekkoon début saison bi vraiment doon ralentir. Ñu gis ni Voilà, di chercher boppam, parce que Real à chaque saison tamit noonu lay démarrer.
chercher boppam.
Real heure bu démarrer, salaamaaleykum, mu jiitu ci kanam. Boo xoolee après da ngay gis ni dañuy nekk ci ay baisse de forme ak ay blessures ak ay détails yooyu noonu. Mais Real heure bu nekkee di dabe championnat, ci la gën a graaw.
Macha Allah.
Parce que après day tollu benn moment boo xam ne équipe bu mu dajal, dootu la bàyyi sax nga fubal. Da lay fubal dox sa kaw. Te actuellement loolu moo nekk di yeewu. Te boo xoolee Mbappé dafay commencé yeewu. Commencé na miin espagnol yi, commencé na comprendre naka la ñuy fubale, mu commencé yeewu, parce que boo xoolee démb performance bi mu def, vraiment c'est à saluer.
C'est à saluer.
C'est à saluer. Real tamit dafa nekk club boo xam ne vraiment luñ ci mën a wax, c'est un très grand club, l'un des plus grands clubs au monde.
Ah oui, c'est
parce que ñoom boo xoolee ci tableau yëpp, chaque année ci tableau yëpp, bu ñu nekkul ci tableau yëpp, ci tableau yi gën a important dañ ciy nekk, te dañuy finalement dañuy dem ba final wala ñu dem ba jël ko. Kon loolu club la yoo xam ne dañu nekk ci benn régularité boo xam ne tey pour yeneen club yi dab leen wala yeneen club yi agsi ñoom fu ñu agsi, dina metti lool lool lool, parce que ñoom c'est des, comment dire, c'est des entreprises.
Macha Allah.
C'est des industries.
C'est des industries, macha Allah. Lamine, jàpp nga ne 7 points yi Real jiitu instant bi Barça avec un match en retard, jàpp nga ne c'est possible pour saa waay mën a def li kii remontada Barça?
Non, yaakaaruma ko, Pape Abou, parce que ci commencement émission yi maa ngi la ko doon wax, nee naa la Ancelotti ak expérience bi mu am, gëm naa bu gën a liggéey ak xale yi dinañ ñëwaat, te alhamdulilah ñëwaat nañ. Mais li ñuy wax rek mooy Real de Madrid équipe club bu mag la, mais aussi tamit dafa am ay dirigeants yu mag, parce que retour am bi nga xam ne defaat na ko, dirigeant yi mag bokk na ci, parce que soo xoolee semaine bi passé ni leen Barça dóoree, ñu ñëwaat tey ba gagné démb Las Palmas 4 bi à 1, nga xam ni Real de Madrid daal équipe bu mag a mag la. Mais tamit gis nañ doomu France bi di Kylian Mbappé, malgré ni critique yi bëri woon na, mais chaque fois liñ naan mental dafa am solo. Gëñ na tey li tax Mbappé ñëwaat en 90 % mun naa ni la mental la, mais tamit ak coach bu mag bi nga xam ni moom mooy Carlos Ancelotti.
Ancelotti. Coach, Real gagné 4-1, Barça daal di nul, mu def différence 7 points. Est-ce que jàpp nga ne Barça fii ak saison bi jeex war na mën a ñëwaat ci kaw Real?
Non, xam nga Barça benn problème la ñu am.
Mooy ban?
Mooy équipe yi ndaw yi. Équipe yi ndaw yi fekk Barça mun leen a dóor score. Fu ko Real fekk di jël championnat.
Day jël sa, waaw, c'est vrai.
Real dafa am ñetti joueurs yoo xam dañuy tarale football Real. Muy Mendy, Camavinga ak Tchouaméni. Amuñu place Real. Waaw, Tchouaméni amuñu place foofu. Déedéet, boo xoolee match yi ñett démb.
Pourtant milieu terrain bi nag Tchouaméni yi.
Waaw.
Da koy gérer nice.
C'est que waajee koy football loo défenseur.
Waaw.
Match yi mu perte yëpp défenseur looy football. Te xamu ko pare dafa diis.
Pourtant kii polyvalence. Xam nga boo xoolee bi Marcel Desailly nekkee Milan AC, milieu défensif la doon football.
Waaw.
Mais bu ñëwaan équipe nationale, stoppeur la lañ koy.
Waaw.
Est-ce que polyvalence boobu gisoon ne léeg-léeg?
Non, du ñëpp ko man.
Du ñëpp ko mën.
Du ñëpp ko man. Famille Traoré moo ko mënoon. Njool ma nekkoon malien ba nekkoon te bokk ak El Hadj Diouf génération. Boo xoolee kan bi ñuy football Mali, moo yàq kaanu El Hadj Diouf. Parce que ñu ko yóbbu latéral. Njool la, am na doole, moo koy gaañ rek. Match bi jeex. Ba pare Ancelotti, il faut mu changer système de jeu.
Ancelotti.
Ci doon wax sax.
Ñoom football dina raw. Ancelotti, Mourinho football da ko raw.
Pourquoi pas nga ni Ancelotti football da ko raw?
Amatul génération, amatul ci football. Li muy football nii xewi na. Ancelotti, xam nga ci ban équipe la gaay la gaaw? Équipe bu ko teg pression, équipe bu ko gëdd. Parce que football italien la ñuy def ñoom. Contre trois passes bi.
Mais coach Assane, bul fàtte ni Ligue des champions bi passé, Real de Madrid moo ko jël, championnat bi Real de Madrid moo ko jël.
Du ci dara. Gis nga genre Guardiola yii. Xeetu football bi ñuy football. Saa bu ñu teyee Real, Real mën na leen dóor. Parce que ñoom dañuy dal, ñoom dañuy at, ñoom duñu défendre, dañuy attaquer. Léegi moom day sampu.
Day samp.
Léegi bu la contrer, trois passes lay def, dugal la. Real nii la yàgg football jamonoy crise ba léegi. Te Mbappé bu footballee excentré gauche lay gën a gis camp yi, bu footballee excentré droit. Parce que bu génnee rek, bu ko cottee nii da koy arrulé. Bi muy doog ñëw Real nag, dañ ko mayul temps pour mu miin. Ay Mbappé moom lu ko waaye mën a waxal, Daw ak kan xam na ko.
Daw ak kaa xam na ko de, min min.
Ah, baax na.
Min na daw ak kaa de.
Daw ak kan moom. Ba pee ci man. Xaw ma nag leneen.
Loolu moom lu am la moom.
Daw dóor mu dugg rek.
Waaw.
Bàyyi ak Mbappé.
Moom kay am na solo. Bu ñu jógee si football bi, dañuy ñëw si sans transition ci làmb. Waaye làmb liñ ci fi ñu ciy duggee mooy démb. Dernier face to face la woon. Ñu organisé woon ko fii kër Baye Ndiaye. Diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Diggante Fils de Balla ak Diène Kaïré. Diggante kii di Talfa ak kii di Pokola. Xam nga ne Balla, su ma juumul, yow déggoo, gisoon naa sa benn interview avant combat Gris bi, nga naan su ñàkkee, soo ma tulee fa lay jaare. Mais ni démb xaw na Gris def naa xaw na répondre si yooyu recette beeg yooyu. De ñu ngi wax combat am ak Sa Thiès, ah, ñu ngi koy lam-lamee dégg, gis naa ñu affiché ko tout ça. Pour yow Gris tey, yow xam nga Gris nekkoon sa xarit la, sa ngeen bokk écurie, ngeen bokk lépp. Pour yow avenir Gris noo ko gisee?
Waaw, merci Abou ci question bi nga ma laaj, parce que boo xoolee ko avant combat Gris ak ki nga xam ne mooy Zarko, boo xoolee analyse yu bëri ci làmb, ba ci ay waa këram, ba ci waa Fass, ba ci Moustapha Gueye.
Tafa Gueye, waaw. Tafa.
Ñëpp xam newoon nañu. Gris combat bi, c'était juste la façon de le motiver, de le mettre la pression pour qu'il fasse quelque chose.
D'accord.
Du dëgg, mais bien vrai que warul ñàkk combat bi, bu ko ñàkkee dina compliqué. Mais le fait que mu ñàkk ko at manière bu mu ko ñàkkee, vraiment loolu neexul kenn. Mais sportivement parlant, ñun tey mënuñu taxaw na ne kenn na bàyyi carrière am. Nit ki yow yaay dem ba xam ni lii nii mënatul nekk, wala kat li nga ci bëgg Yàlla nanguwu ko, nga xool nga teel a def sa reconversion, nga def ci leneen. Parce que tamit lu ñu mën a wax, Gris combat mi mujjee bëre yëpp, même yi mu daanu, yàgg nañ taxaw ne Gris bu bëree mu neex, day ambiance, te loolu làmb da ko soxla. Mais combat bi ne dafa nekkoon combat boo xam ne Gris waru koo ñàkk.
Par ak ñàkkin bi nag, Balla.
Voilà, moom laa lay wax.
Gris, waaw.
Voilà, maa ngi ñëw foofu.
Contexte bi quoi.
Ci contexte bi, contexte bi combat bi taxawee. Déjà Gris 1 ba mu jëlee combat bi, problème bu bëri da cee am, ñu bëri nanguwuñu woon. Ba ci membre écurie Fass ñu bëri nanguwuñu woon.
Ah bon?
Kon mu nekkoon combat boo xam ne moom impératif da ko waroon gagné. Waru ko woon perte. Mu perte ko at manière bu mu ko pertee. Loolu day jox sportif yu mag yëpp dañ naan kat Gris li fa nekkoon nekkatu fa. Kon dafa war a arrêté. Mais moom en âme et conscience taxaw na, nee na moom, ah, nit kenn du ko bàyyiloo bëre. Mën na bëriwaat. Peut-être bëgg na sortir par la grande porte. Peut-être bëgg na jox Sa Thiès chance. Mi ngi door a jox xale chance. Tey mooy VIP boo xam ne premier chance bi mu ubbil xale mooy Zarko. Peut-être mun nañ ko mayaat beneen chance mu ubbil beneen xale. Mais tamit lu ñu ci mënti wax moom, carrière moom kenn du ko ñedd.
Kenn du ko ñedd.
Carrière moom kenn du ko ñedd, surtout quand tu as fait un période, tu as réalisé des grandes choses, avoir des grands moments, tu vois. Boo demee ba mu nar a ñaaw rek, waratu ko jar quoi, parce que Gris, quoi qu'on puisse dire, là actuellement ci VIP bu mu nekk, Gris mi ngi ci 11 victoires à 12 défaites. Donc loolu donc Ak 200 verdicts.
ak 200 verdicts.
Donc boo xoolee, donc du palmarès boo xam ne tey mën nañ ci basé wu pour mën ne mën na continuer. Tey bu ñu xoolee tey ci base yi combat bi keroog, ni combat bi demee ak ni Gris ba mu daanoo, ni mu doon jugee, ñu koy yëkkati, mu déséquilibré, tout ça da nga naan c'est fini quoi. En fait boo xoolee da nga naan c'est fini. Mais comme moom naame conscient, moom moo ba muy dugg ci bëre tàgguwul kenn. Kon buy bàyyi bëre tamit moom, bon, c'est sa décision boo xam ne ñun dañ ko koy respectel. Mais sportivement parlant, xam nañ ni Gris li mu fi defoon mënatu ko defaat. Donc wala tamit bu fiy desee may ubbil xale yi chance pour sortir par la grande porte.
Pourquoi Fass nanguwul woon Zarko? Dañu jàppoon de ko raw wala?
Parce que dañ jàppoon ne adversaire u Serigne Ndiaye la wala Gris 2.
Wala Gris 2, ok.
Waaw.
Ah, kon loolu taxoon d'accord ñu woon.
Waaw, parce que dañ doon jàpp ni peut-être Zarko niveau bi Gris nekk, warul wàcc ba mën a bëreeg Zarko. Parce que tey bu daanee Gris day raw ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye. Day raw ki nga xam ni tey mooy Gris 2. Parce que tey Gris 2 mënul taxaw tey défier Zarko. Parce que bu ko waxee mu ne ko daan naa sa mag. Serigne Ndiaye mënul défier Zarko. Bu ko waxee mu ne ko seen tête de file laa daan. Donc loolu moo siy couac bi, parce que day permettre tey ñu raw ko. Tey mooy li daloon li nga xam ne tey mooy Tafa Gueye ba muy jël ki nga xam ne mooy Lac de Guiers ak Balla Gaye en même temps. Période yooyu suñuy adversaire la ñu woon. Loolu moo taxoon ñoom Balla Gaye ak Lac de Guiers raw ñu. Parce que boobu tamit, boobu ñun tamit toll nañ ci làmb foo xam ne ñooñu ñoo nekkoon suñu adversaire. Moo tax après suñu làmb xaw a compliqué. Parce que tey ba Tafa Gueye jëlee ñaar ñooñu rek, te ñaar ñooñu ñoo nekkoon suñu yoon. Ba.
Bañ ko jëlee rek, après ñooñu dañ ñu raw.
Dañuy jéggi.
Il a fallu que ñu nekkaat ci suuf di ratisser. Ba moo ñu indil yenn gàllankoor yi. Mais làmb at loolu ñoo ànd, parce que làmb léegi dafa dem ba adversaire yi ni ñu leen di tëggee, amateurs yi leen di bëgg, supporters yi leen di bëgg, ñu tëgg ko. Du dëgg? Mais nag am na moment donné sa carrière, am na foo xam ne fu mu fa tolloo nag, ah, da ngay gérer sa dignité, fexe sortir par la grande porte.
Yow, Sa Thiès bi ñu koy waxaat, pour yow, bu naree ñëwaat, gis nga ne combat ak Sa Thiès lu war a mën a logique la wala?
Waaw, bu fekkee ni àggagul ci limite d'âge bi nga xam ne tey CNG arrêté na ko, wala tamit gis nañ ni am na aptitude pour mën a bërewaat, pourquoi pas? Parce que làmb ji moom, boo demee ba nekk fin de carrière, déjà nga nekk VIP, donc des ci làmb ji nekk benn tremplin tamit, loolu tamit day baax ci xale yi nga xam ne tamit ñooy yéeg, parce que tey ñoom Sa Thiès tey soxla nañu foo xam ne tey fa la ñu mën a jaar pour mën a furliwaat, mën a bokkaat, dabi jiwaat seen i morom. Tey bu fa Gris toogee nag pour comme nekk pour tremplin ba, c'est une bonne chose, mais tremplin la boo xam ne tey dafa war a rey boppam, parce que buñ la naan 2015 ba léegi nii amoo victoire, kon da nga war a rey sa bopp pour am victoire, parce que tamit boobu ba léegi ñi ñëpp a ngi lay muñal, ah, ñëpp a ngi lay muñal, mais muñ nag day am foo xam ne fa lay yem quoi.
Dafay am app, macha Allah, c'est clair. Lamine, Gris Bordeaux qui revient, apparemment retraite ñu bëri ñu ngi ko envisagé, mais moom envisagé gu ko. Combat mag Sa Thiès ñu ngi koy wax, du pour yow combat bu war a mën a nekk la, Sa Thiès war a mën a jël Gris Bordeaux?
Non, Papa Abou, d'accord ma, du yoon Sa Thiès di jël ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux, parce que Sa Thiès moom moo daan Zarko. Loolu dafay am lu, je pense que ni Sa Thiès war na dem xooli jiwaat Modou Lo wala Tapha Tine. Même bu Tapha Tine, bu Zarko, bu ko Gris Bordeaux daanoon, pour man la ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ak Gris 2 bu Gris Bordeaux.
Mais Lamine, Sa Thiès Gris jaadu na. Xam nga lu tax? Sa Thiès dafa jóge ci Eumeu Sène, daanu fa. Boobu ba léegi mu am problème mu adversaire. Boobu ba léegi amul benn adversaire boo xam ne tey mun nañ ne Sa Thiès kii bu ko daanee duggaat fa mu war a dugg. Sinon kon day jël combat risque yoo xam ne tey bu ci amee tolof tolof mun na gaara carrière am.
Mais àdduna lépp risque la, Balla Diouf. Je pense que ni Sa Thiès dafa waraat ñëwaat bëri avec la manière daan pour mun a dem dabu diwaat moromam. Mais ku gis bërki démb Gris Bordeaux mi Zarko bëreel, nga xam ni Gris, li ko xale yi di wax, bii mooy sa dernière, bii mooy sa dernière chance yow, parce que perte na combat boo xam ni combat bu amoon solo lool ci carrière am. Mais nag boo demee ba say défaite ëpp say victoire, pour man ndab kenn du ko ñidd, te jot na Gris Bordeaux bàyyi grand porte quoi.
Coach, damay ñëw, mais laata loolu, Balla, je voulais te poser une question par rapport à Sa Thiès. Est-ce que gisoon ne erreur ba mu ngi jóge si bi Sa Thiès bañee jël kii di Bombardier? Biñ ko waxee Bombardier bañ, te tey Reug Reug ñëw jël ko.
Waaw, Reug Reug, waaw, mais erreur bi foofu la woon, parce que Sa Thiès, façon bi muy bëree ak rapidité bi muy bëree, tey Bombardier moo doon gën a adéquat, te bu ko daanoon mooy gën a rëy.
Waaw, bu ko daanoon du dugg da ko
Bu ko daanoon actuellement tey, bu jëloon Bombardier, parce que am na opportunité yoo xam ne ci carrière doo ko am deux fois. Parce que làmb léegi gaaw na xeetu gaaw boo xam ne boo tardé lu toll ni tarafatal ay ni gars yi bàyyi la fa.
Dëgg la.
Du dëgg? Moo tax léegi mbër yi foog ñu pragmatique. Seen i calcul muy bañ di yàgg, foog muy pragmatique. Mbër yi sax léegi dañu war di jël les devants, mooy avant ñuy am combat sax ñu xam seen prochain adversaire. Parce que làmb léegi dafa pragmatique. Làmb léegi combat mooy jeex léegi ci guddi gi combat taxaw. Kon mbër yi dañ seen réflexion dafa war di gën a gaaw, seen organisation dafa war di gën a gaaw. Te làmb léegi mi ngi dox benn xeetu dox boo xam ne mbër bu ci nelaw tuuti rek, wala nga ñàkk fi benn ñaari combat rek, boo saagul di nga dugg ci pax.
Da lay raw sax, macha Allah. Coach, Gris Bordeaux, on envisagé un peu sa retraite, am na ñu ko doon wax quoi, war na bàyyi tout ça. Moom def na face to face démb, vraiment xel maa ngi ci ñëwaat ak yooyu, il se sent peut-être capable de revenir ak yooyu. Mais combat ak Sa Thiès bi ñu lam-lamee, d'accord, pour yow logique na wala?
Xam nga Gris, man joxuma ko dépasse, fay lu ma ko courant, waaye dafa am lu sport laaj. Su ko moytul dana baax. Parce que Gris génération Modou Lo la, ay Eumeu Sène, xeet googu noonu, ay Lac de Guiers.
Moo jiitu ñoom Modou Lo, ah, Gris moo jiitu ñoom Modou Lo.
Waaw, moo jiitu Modou Lo.
Waaw.
Ay Eumeu Sène la bokkal génération.
Modou Lo ay 2004 lañ ñëw ci làmb.
2005.
Waaw.
2004.
Modou Lo ay génération moroomu Eumeu Sène la, ñoo bëree ñoo bëree. Est-ce que réalité bi Eumeu Sène di am ci côté sport professionnel?
Lim ko jaral ak li ci mën.
Li mu jaral Eumeu Sène. Te Eumeu Sène am ak Gris Bordeaux. Est-ce que Gris Bordeaux mën na ko? Parce que lamb tamit nekkul signature contrat nga yuuxu dem de. Mbër bu mënta yëg din, mënta squat, mënta endurance, mënta explosif, no entraîne des ma. Te xam nga réalité lamb mooy sport professionnel. Li ngay lekk, Ni ngay nelaw, heure bi ngay nelaw, sa programme entraînement, sa programme physique, sa programme contact. Mbër du teel a bëgg clim.
Climatiseur.
Man Gris Bordeaux Baboy. Man Cheikh Kane Nokkos Tyson 3. Dañ doon dim dinu Kër Massar. Din bi boo yéegee ci kaw day mel ni sixième étage. 5 heures la ñuy dugg, fa la ñuy fekk Baboy mu yor saako suuf, ma ngi Macca Pereira. Macca toog ñee di bind.
Mathieu Pereira mi
Man a Macca mi du nekk mbër.
Mathieu bi booy bi wala Bu mag ba.
Macca mii, Macca bu mag ba.
Mathieu bu mag ba.
Waaw, su Baboy yéegee mu rëdd benn rëdd. Baboy daw ba mu yàgg naan sëñ Modou Habib Mbacke. Ma ne kii dof la.
Mais Mathieu nag, Mathieu ay temps raxas na génération am de.
Waaw, Macca Ngunda.
Waaw, Mathieu Ngunda. ñoom Mathieu Djili.
Mathieu Ngunda. Waaw, Mathieu Djili.
yooyu yëpp. Oui, vraiment. combat yu neex la woon.
Waaw, dafa dem ba mu yàgg rek mu nagam. Ma daan ni ba ma ne Baboy mii su ñëwee ci làmb ji indi agressif, rapidité, day juumloo Gris Bordeaux.
Da koy juum.
Parce que man xool naa montagne ba. Dimanche boobu Balla Gaye ci la daan Issa Pouye. Lundi ba fa la ma Issa Pouye fekk. Ma xool montagne bi. Ma ne sa waay fii am na dara.
Fii am
Parce que daa am montagne bu góor ak montagne bu jigéen. Boobu bu jigéen la. Da ngay jógi sa tànk yi pëtëx. Ngay suqi di yéeg. Lamb moom réalité. Soo ko teewlu la man, Yàlla suturaal na la, am ngay teraanga, am nga lu dunde, bàyyil. Soo day gën a ñaaw. Ñoom Gris Bordeaux, ñoom Modou Lo ñoo fi génn, ñoom Gris seen kuloo boobu. Ñoo fi génn, ñoom Yékini ak ñoom Tyson. Léegi ku fi bëgg a resté nag, li gars yi def ngay def. Soo ko moytul booy di la fi génn.
Effectivement coach.
Kese.
Ma yokk ci Abou que ni Gris bu bëggee ñëwaat ci làmb, Gris il était un athlète.